Ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte. Allah, rawatina waa Kim Maam Ndiaye Savon, fu ngeen ne? Mais temps yi na leen na ay lan la, temps yi fay ngeen de waa Kim bi.
Waaw, na woote, dinañ ko wax fu ñu nekk.
Mu ngi chargé.
Mu ngi chargé.
Allo.
Coucou mes amours, j'espère que ne yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Ma ne leen ndax yéen a ngi cool la. Waaw, lii moom lan la? Table bi arrêté.
Bu ñëwee bu gisee wax mu defal.
Promo bi nag tey la waroon jeex tey, mais dañ leen a yokkal 5 jours pour Tidiane, ndax Tidiane dañoo génn casse seen doléance, te man tamit man dama leen di topp. Ma ne ko man tamit dama leen topp. Tëjal ma buntu bi tuuti. Gambu ñaata?
Mooy ñaari. Ne ko ku góor gi defal na ko ba am naa jox nañ la mbuus nga am 15 bi.
Yaa ngi dégg, ah, promo bi dafa waroon a jeex tey, mais comme Tidiane dañoo kaas seen doléance, dañuy dem ak ñoom, parce que tamit dëgg la ñu wax. Promo màggal Touba bi def nañ ko 25 jours, mais diggante Touba ak kii dafa jege, moo tax ñu defaloon leen 5 jours, mais doole naa ci yeneen 5. Sa téléphone mi ngi sonné. Non, porte man maa ko tëj nongo clim bi du sedd bu lii rek ngeen ko.
Kii dafa bëgg 4 gammes bi 25 000, dafa validé ba pare. Nee na oto bi deux kii lay dem 2 heures.
Waaw, léegi indi defal ko, nga jox ko benn cag-cag foofu, nga wol ma benn cag-cag mu yóbbu.
Xam nee na daf koy jël si.
Waaw, naka xamaa ñii ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw defar xamaa ni.
Allo. Mi ngi koy indi léegi, yow na ñëw.
Waa Kib Maam Ndiaye Savon, namm naa leen. J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Ci lu ngeen nekk, yéen ñëpp a ngi ci jàmm, tubaarikàlla, macha Allah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci waa groupe bi. Ah, fa kii kan la? Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Kim Maam Ndiaye Savon, di leen wax namm naa leen. J'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Man bu dee man maa ngi jaay, bu dee man maa ngi jaay, maa ngi ci jàmm. 78 418 05 94, 77 369 04 45, ñu démarré. Nee naa la tubaarikàlla, macha Allah, réew mi ñu toll, jamono ji ñu toll, ku bëgg a xees da ngay woo gamme bi ma leen tegal nag, bu mu leen tiital, pièces yi bu mu bari ba tiital leen. 10 000 francs, c'est 15 000 la. Da ngay am deux laits de corps, am tous les nongo nongo nongo. Te bu fekkee da ngeen may jox kii te ubbi leen porte bi rek, ma muñ tàngaay bi. Ubbil porte bi mu sës, parce que boo leen bindee moo tax. 77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa, livrer leen ko. Gamme yu 10 000, c'est disponible. Gamme bu 15 000, c'est disponible. Bi gamme bu 15 000 la, am na ku ko jënd, dama koy defaral. Day am peeling, am savon, am deux laits de corps, am lèvre rose, am crème de visage. 78 418 05 94, 77 369. Waaye sama namm day jàpp seen namm dóor ko ba mu tëdd. Waaye à tout moment réew mi yëngu na. Ma ne ko waaye réew mi fii ñu toll nii, à tout moment réew mi yëngu na. Tubaarikàlla, macha Allah, ay wax amatul, bal du tàkk, fetal du jóg. Tubaarikàlla, macha Allah, nee naa leen fi réew mi toll nii ay wax amatu fi. Liggéey rek la, travail qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Oumy Khayri Babacar, mbokkum yaay sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu. Oumy Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tubaarikàlla, macha Allah, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ku ci nekk maa ngi lay fekk ba fi nga nekk, di la jàpp sa yow mii di bind fii. Qu'est-ce qui se passe? Kaay ma chérie, kaay.
77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone. Tubaarikàlla macha Allah. Gamme 10 000 c'est disponible, gamme 40 000 c'est disponible, gamme 50 000 it c'est disponible. Waaye rawatina gamme bii ma leen tegal. Waaye ma chérie, bu ngeen gisee saabu xamam bi nee na may nii may wax ak yow, amuñu benn saabu xamaam, mais ñu ngi produire, ñu ngi produire saabu xamaam bi fee ci bureau ba. Ñu ñoom dañ koy sotti ñëw, man ma produire ko. Dañuy sotti ñëw, man ma produire ko. Waaye nee naa leen réew mi mi ngi yëngu à tout moment. Barki Nabil Moustapha, nee naa la lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Saabu xamaam yi, xam nga ñan ñoo ci dugg? Thé noir yi.
Moo tax mu jeex.
Moo tax mu jeex. Waaye thé noir yi, ma leen di wax naan leen bu leen daw, bu leen tiit, bu leen ragal. Nee naa leen saabu xamaam bi, bu ngeen ko sangoo te gisoo leen résultat, fekk leen ma ba fi ma toog rek, door ma mbéj. Li may def dama ko mën, chéri. Li may def dama ko mën, te réew mi dina yëngu à tout moment. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa livré ko. Su ma neexee ma takk samay verre, dama changé marque verre. Oh my God, dama jekk nag, dama jongoma, dama jongoma. Eh waay, ndakate dama jongomo pare ay verre man la jar ah.
Bouclage longueur 12 daa am.
Bouclage longueur 12 déedéet.
Amul de.
77 369 04 45.
Am na ci benn.
Ba?
Bouclage.
Amul.
Am longueur, amul, amul.
78 418 05 94. Di leen wax nag, yéen ñi nga xam ne yéenay waajal gàmm gi, yéen ñi nga xam ne yéen a war a ñëw gàmm gi, ngeen waajal takku ba mel ni jànjaari Bosta Njaay. Xam nga lu ngeen di takkoo? Dàll greffage coupe carré longueur 10, 20 000 francs laa leen koy jaayee ci kii bi, ci gàmm gi. Ay carax, carax bu la gën a jekk, carax bu la gën a rafet, tubaarikàlla, ay wax dootul am. Nee naa la réew mi à tout moment ni ñu toogee, liggéey rek la ñu woote, liggéey la ñu woote, daan doole, tubaarikàlla macha Allah, ay wax amatul. Ma chérie, barki Seydina Muhammad, ku ma leer la ne léegi danga may indil ay wax, ma dégager la sama vie. Man sama vie bi léegi buntu laa ci def, dama koo tëj ba mu dëkk, ndax dëkk bi wóoratul. Dañuy ñëw fréquenté la, xam sa jikko, xam say wax, ba pare yóbbu say ay duulali la. Moo tax jamono ji ñu toll dama ne dégg ni soow mu ñu wayal, kenn dootuma yóbbu. Xam nga dama daan nekk ci internet bi di justifié wu, lu ma nit def rek ma génn naan li ma def, ñëpp naan dafa sikk, dafa sikk. Waaye léegi ni ma toogee ci réew mi, neex na leen wala neexu leen? Patt ak organisé, patt laa toogee ci réew mi ak organisé ak personnalité, ne patt patt. Ana Fatou? Fatou, yow laa dénk gaam yi, yow laa dénk gaam yi, ngay jël gaam di ko defar. Fii boo xasetee ba xëy si kër ga, bu fa tegati sa tànk. Ñoom bàyyi daam bu ñu dee yónnee, nañ demal seen bopp. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Réew mi daal di daanu ba mel ni 0,57. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la gaam bi mën a tegal gaam bi, tubaarikàlla, xam nga ñaar lay jar, ma chérie? Woo woo woy, gaam bi 15 000 francs la. Ñu defal la lait de corps, defal la savon, defal la crème de visage, may la lèvre rose, may la peeling bu ndaw. Xanaa maa meilleur, tubaarikàlla macha Allah. Ngeen woote foo mënti nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Waaye réew mi neex na fi mu toll nii, réew maa ngi doog a neex. Ma ne ko réew maa ngi doog a neex. Waaye nag di ñaan fépp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax nag jàmm yi lépp, fu jàmm amul rek jàmm du fa sax. Waaye tubaarikàlla, ñun ñii ñu toogee ci réew mi, jàmm rek lañ fi toogee. Ah, am naa ci sama benn xarit boo xam ni tubaarikàlla dafa accidenté, muy daam. Man démb laa ko yëg, démb laa ko yëg. Joxe naa sama participation parce que man yëguma ko woon. Man daam accident am yëguma ko woon. Démb laa dégg ni dafa accidenté. Ma jël li ma am as ñëw ma may ko, ndax jamono ji ñu toll mayeetuma dara, damay réserver li ma am. Bu fekkee nag ku may topp alal moo tax nga di ma topp, bu yoboo nga dégager ne le. Wax fa dëgg Yàlla, man mënuma comprendre nga ne dangaa bëgg nit ki ba pare bëgg mu fajal la sa soxla yëpp. Loolu mënul nekk. Man chaque jour dama leen koy wax, dama leen ne man dama am ndey, am baay, te dama judd ci famille boo xam ne fekk ma fa l'argent, mais dama fa fekk ngor. Yàlla dénk ma l'argent bi. Léegi nag ñëpp ma war leen a servi, mënuma servi sama famille ba pare dem di servi waat ñeneen, mënul nekk. Ma chérie, ku may bàyyi moom, bu yeboo nga bàyyi ma ci loolu, bu yeboo nga bàyyi ma. L'essentiel daal nag, li ma war sama digganteeg sama doomu aadama, muy sama nit, dinaa ko def. Boo xewlee dinaa teew, loo am Ma bokk ko ak yow, bu dee musiba la ma bokk ko yow, bu dee jàmm la ak salaam ma bokk ko ak yow. Mais tey laa am sama alal, tey nga may may par force, soo ma may par force ma bàyyi la, danga ma noppal. Barki Serigne Touba Mbacke, danga ma noppal. Man ku ma bàyyi jamono ji danga ma noppal, parce que dama busy, dama basal, dama baagal, dama busy jamono ji ñu toll. Ku ma bàyyi danga ma noppal, ndax man tubaarikàlla fi mu ne fi réew mi toll nii àndandootuma, wutatuma xarit, wutatuma àndandoo. Kenn ñenn rek ñoo ma ñor, muy kim waa Maam Ndiaye Savon bi. Bu weesoo kim waa Maam Ndiaye Savon, kenn ñoruma. Man kenn ñoruma ci sama àddina bii. Tubaarikàlla macha Allah. Sama xarit bi nag Fanta Mbuub, xam nga dëkk bi dafa naqaree wax, attan ngaa wax si Fanta Mbuub nit ñi gé, attan ngaa ne aw ma xarit, nit ñi jël ko kolaas ko ne Maam Ndiaye dina am ko. Kooku sama xarit ak moom personnel la, moom xam na, man xam naa la ñu sekk, moom xam na, man xam naa. Mais jamono ji ñu toll tubaarikàlla, xale yi dañuy ñëw ñooxu la, bëggante ne la dañ laa bëgg, waaye duñ la bëgg, sa alal la ñuy bëgg. Boo leen dee may ba mayetoo leen, dañ lay bàyyi. Wax laay wax nag ci biir wax, xale jamono ji ñu toll, boo leen dee may ba mayetoo leen, dañ lay bàyyi. Kon donc intérêt moo nekk ci moo lal ànd bi. Balaa càg nag bien vaut nga bàyyi leen. Te man ku ma bàyyi danga maa noppal, ah man ku ma bàyyi danga maa noppal, parce que xam nga lu tax? Y a des 25 barigo ma jamb ko, y a des saabu ma jamb, tout le monde te jamb. Ku ma bàyyi danga maa noppal. Man ubbil porte bi, ubbi leen porte bi ngeen bàyyi ko noonu.
Chambre 15.
Ku ma bàyyi danga maa noppal jamono ji, parce que dama busy boy, dama busy boy, dama busy, dama paagal, dama busy. Ay Maam Ndiaye Savon dama koo bëgg, daf maa war a jàppale. Ah xanaa yow bëggoo woon Maam Ndiaye? Ay Maam Ndiaye dama koo bëgg, mais daf ma war a jàppale. Waaye Maam Ndiaye bu la jàppale, xanaa ay mbokk mën nañ koo dóor ba mu tëdd. Man maa am sama mbokk yëpp ay pauvre lañ, ah amuñu lu ne gaañ. Man may liggéey di wut lu ma am, nga ne yow naa la jàppale.
Kenn bi jeex na, kenn ki dong laa jot.
Ba tax na ku la ne Maam Ndiaye, nga ne ko bu ma waxati ay wax, ah crème de visage. Ku la ne Maam Ndiaye, nga ne ko bu ma waxati ay waxam, ma lu tax? Waaye soo nee soo waxee buñ la waxati samay wax, danga maa bàyyi. Benn.
Gambu 50 000.
Waaw, gambu 50 000.
Beneen bi jox ma ko kenn. Naa am prix.
Mu ne la gambu 50 000.
Waaw, mu ci laay bi. Yaa ngi xool fee. Waaw, xoolal léegi.
Ah waaye dëkk bi moom wóorati na. Crème de visage bu mag bi ana moom?
Mu ngi fee wala ñëw fi. Du bi.
Waa am na. Ah.
Piling bu mag.
Naamu.
Te ko mi ngi nii.
Gis nga.
Promo bi am na waa.
Baax na.
Ñu ngi live.
Ah.
10 000 la commencé, gamme bu 15 000.
77 369 04 47. Man de ñi ma bëgg te sincère mooy waa groupe famille Mame Ndiaye Savon, waa idole Mame Ndiaye Savon, ñoo ma bëgg. Parce que man kaay wax leen tey benn année ma wax leen ci benn.
Nee na bëggul piling.
Ma dindi ko piling bi.
Dindi piling bi waaw.
Vaseline.
Gel de douche, gel de douche.
Waaw, indi benn gel de douche.
10 000. Mam.
Waaw, mi ngi noonu, joxe ko foofu, jox ko xam.
Allo waaw.
Andi ko gel de douche. Looy tax? Waaw, tas ko. Indi ko gel de douche mu nekk gambu 50 000. Yaa ngi dégg? Man waa kii Mame Ndiaye Savon ñoom laa gëm, dañoo bëgg Mame Ndiaye te sonaluñ Mame Ndiaye ci dara. Ndaxte donc ñoom dañ maa bëgg te Yàlla tax. Ñoom dañ maa bëgg te Yàlla tax. Mbaa xam ngeen ki Mame Ndiaye Savon, barke Seydina Mouhamed, amul ku ma ci ma sawoo dis ma soxlaa. Moo tax ma bu leen di wax en parenthèse ay ree damay jàpp, ndax nit mu suma cee woo rek dis ma soxlaam ne ma Mame Ndiaye, ma ne ah, ñu ne ma yow laay topp, dama am problème, damaa bëgg lii wala lii, musul am. Kenn musuma cee topp, amul.
Laa la wax de bii nii ma la woowee nii.
Loolu mooy bëgg nit ki, boo ko bëggee doo ko sonal. Nit ki boo ko bëggee doo ko sonal.
Waaye yow dangaa bëgg nit ki ba pare ne naa la defaral lépp. Waaye neex ngeen nag. Waaye nag tey ngeen maa bàyyi nag, dëgg ba tey ngeen maa bàyyi nag, gën leen maa bàyyi. Gën leen maa bàyyi. Ndax man mënuma comprendre nit ki danga kaa bëgg ba pare ne ko dana la satisfaire tous les côtés. Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Xanaa yow bëggatoo intérêt nga ko toppee. Aha, man moom sama alal ku ma ciy mere da ngay gën a gaañ, ndax duma la may dërëm. Man sama alal ku ma ciy mere da ngay gën a gaañu, ndax man duma la may dërëm. Man sama alal, non, man sama alal ku ma ciy mere da ngay gën a gaañu. Moo tax ñoom rek laay topp. Am na benn xale bu jigéen bu ma dugal sama TikTok bii, ndaxte ki Maam Ndiaye Savon la bokk. Mu ñëw taxaw, salaamaaleykum maam, ça va, ci loo nekk, nuyu ma daal di toog. Ma ne ko ça va soxna si, loo bëggoon? Mu ne man de dàll laa bëggoon. Ma ne ko dàll bu ñaata? Mu ne dàll bii laa bëggoon. Ma ne ko génne ma ko, mu nekk dàll bu 12 000. Muy dem, mu ne nii Maam Ndiaye maa ngi dem. Ma ne ko merci. Xale bu góor bi ma àndal ne ma kii sa kim la bokk, ndax moom jàkkaarloo naag man, yéene ma xaalisam jënd ko ba pare, te rus na maa wax ne ma Maam Ndiaye sa kim laa bokk. Ma ne ko yow kaay, mu ñëw. Ma ne ko yow sama kim nga bokk? Mu ne ma waa. Ma ne ko toogal. Ma daal di photo woog moom, ñu kaf foo reetaa, mu daal di dem. Waa kooku ko gën a gore, nga bëgg nit ki jënd carte de membre am, ñëw di jënd si bagage am, te bëgg gi nga ko bëgg ak cofeel gi mu am gi nga am ci moom moo tax neewoo ko dama laa bëgg. Kumba, neewoo ko dama laa bëgg, ndax yow donc nee na daf may bañ a sonal. Bëggeel noonu la, nit ki boo ko bëggee doo ko sonal, waaye bëgg nit ki bëgg mu satisfaire tous les waaye yow yaa neex.
Non, nekk man maa koy woo de, kii moo koy woo, livreur bi moo koy woo léegi.
Oui, waaw, am na 20 000 coupe carré.
Wax ko ne ko livreur bi moo koy woo.
Aminata, Aminata Bari.
Boole yëpp ak woo benn.
15 000 la. Oui, defal na Aminata Bari nag, booy romb rek sama àddina bu yàq, sotti ko fii.
Waaw, bu 10 000 bëggul prix bi.
Baax na.
Waaw.
Nga defal bu bii rek.
Bi.
Kii bu 10 000 nga ko def, kii bu 15 000. Ak benn.
Dañ koy takk ñoom ñaar.
Lait de corps Balla Gaye kese, waaw, ñoom ñett.
Xorom. Waaw. Waaw.
Daa ma dégg
Waaw. Ñooy bañ a jaxasoo. Am ak man bii bu 10 000.
Bi lait de corps, benn lait de corps.
Eh Fatou. Indi ma benn lait de corps. Léegi ban laa def bu 15 000?
Bu 10 000 bi bu amul dara bi day def 10 000.
Bàyyi moo ngi ne ah.
Day def bu 10 000, dafa am beneen bu lait de corps kese.
Lait de corps bi.
Waaw, day def.
Nga am bu 10 000. Moo def ah.
Maa ko sama.
Jëlaale li nga jox Aminata man. Yaa ngi dégg séeri ah, léegi ku ma woo rek. Sénégal dañoo neex. Man bëgguma sax ku may ñaan, man dèjà bëgguma ku may ñaan. Man da ngay toog ba ma am li ma lay li may am ma may la. Man loolu laa xam ci nit. Waaye man bu may topp ndax intérêt da ngay dem. Man chéri du ma la woo, du ma la woo, te bu dee man doo ñëw ci man. Nit ki boo koy bëgg da nga koy bëgg te Yàlla tax. Waaye nit kenn du ko topp ndax intérêt. Waaye yow tey bu intérêt bi jeexee ci man mbaa doo ma fëlax. Ah, bu intérêt bi jeexee ci man danga may fëlax. Man li may def kenn du ma ko wax, maay àndal sama conscience tranquille def ko. Sama conscience tranquille laay àndal def ko. Lii loolu yëpp.
Ñaari lee Balla Gaye.
Waxal Fatou mu defal la ko. Man déjà awma jot.
Man dèjà xaw ma jot, waaye yow tey danga may bëgg far force, tey nga may teral far force. Chéri, loolu ku ma ko def doo lekk sama dërëm. Tollal ni Balla Gaye, boo ma ko defee doo lekk sama dërëm. Ni dangay régler.
Waaw, barke réew maa may woote.
70 815 26 38.
Maam, baa ma tegal ma ko
Waaw.
Envoyé nga ma ko, xaaral après laa koy xool. Ok, d'accord.
Gambu 10 000 baa ngi nii, yow mi koy laajte.
Yaa ngi gis. Allo.
Marème, Marème, indi ma diw ak kii.
Allo.
Savon.
Oui. Ça va?
Diw ak savon. May ma diw ak savon.
Ça va bien.
Ma animé waale fii toj, ñu teg ay son yu neex rek na ambiance bi moom total lay doon jamono ji ñu toll nii. Barke Seydina Mouhamed, lu ma waay wax baax na, lu ma waay dem bay bëgg wax baax na, lu ma waay di fukk fa jamono ji fukk. Xaalis laa soxla, xaalis, l'argent. Damaa bëgg Aziz Ndiaye jaay ma kër gu 200 millions, ma dëkk ci kër gu am piscine. Aziz Ndiaye laa bëgg, Aziz Ala Ndiaye sama waa ji tubaarikàlla, moom laa bëgg rek mu jaay ma kër gu 200 millions rek. Bu ma jaaxaanee nii, bu ma jaaxaanee toog ko di waxtaan, may ma saa.
Am foog ñu branché ko.
Waaw, branché ko fii.
Am bi gambu 10 000.
Am activé ma ko fii. Aziz Ala Ndiaye rek laa bëgg mu daal di may jaay gàmbu ñaata?
Gambu 10 000.
Kër gu 200 millions rek laa bëgg nii ma toogee. Moo tax jamono ji daw ma fenn, liggéey, travail, qui travaille qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Moo tax chaque jour travail. Ablaye Wade ko waxoon, toujours travail, encore travail. Gam bi ma leen tegal.
Waaw, sama numéro bi nee nañ ñu épinglé ko 76.
Épinglé leen ma numéro mi ngi chargé ah. Su may direct bëgguma ku ma woo man, moo tax sama numéro personnel day leen ma bàyyi message, bëgguma ku may woo, day dagg li may wax. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Déggoo numéro yooyu ñuy joxe doo ci woote, mais da ngeen a baa doola gàtt xel. Numéro, sama numéro personnel bi moom dama koy changé def ko commercial, ndax ñëpp a ko yor, ñëpp ñëpp a ko yor. Koo ko jox mu dem jox ko keneen, koo ko jox ko keneen, muy wër te li doyewuñ la dara. Ay Maam Ndiaye sa bon, ay yow la yow.
Man xam naa ne dafa am crédit wala ma woo ko. Démb dafa bëgg ma
Gambi 10 000 la, Gambi 15 000 la. Am na Maam Ndiaye Savon ngeen bëgg ma bari valeur, lu ne ngeen di dégg, lu ne lañ leen di wax, ngeen ne ñun suñu leader rek a ñu ñor. Barke Seydina Mouhamed, yéen a gore kuy jàpp askor bu leen gisee de day taxaw. Ngeen baax, bari valeur, bari personnalité. Lii boo leen ko déggatee, man ñii maa leen ko wax, di ngeen muñ lu bari nag, ndax tubaarikàlla nit boo ko bëggee di nga dégg lu ne, di nga jaar fu ne, di nga dinañ la wax lu ne. Waaye mag man je maam mag Bu 15 000 ma rëqal ko bu 15 000 bu ci waay man ah gambu 10 000, gambu 15 000, gambu 20 000.
Bu 15 000.
Man yéen rek laay topp, ndax ba ngeen jàppee ba tey bàyyi woo leen. Te man li ma gën a neex ci yéen, amul ku ma ci mës a woo rek, xam nga ni di nga ko bëgg sax am problème ne xaaral ma woo ko mu dimbali ma. Waaye ndeysaan bëgg gi ngeen ma noonu laa meloon ci Balla Gaye. Balla Gaye ma ba ma ko tee topp ba tey boobu sama caat, sama taaw sax juddoogul. Te xoolal, may ma piling.
Woo ko ko de, ma woo ko.
May leen ma piling. 77 369 04 45.
Gamme bi ma la tegal marché lépp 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 15 000 la, 15 000 francs la. Nga am deux laits de corps, savon, crème de visage, tout. Foo la nekk ci àddina ñu fekk leen fa livrer leen ko. Jëm ba ma jëlee fi sama marché dimanche bi foofa toj na, ñëpp daw ñëw. 77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote téléphone. Ñaaña kaa xoolal ma li ndax muy chargé. Xoolal ma li ndax muy chargé. Danga koy taal fee nga koy taal ci kaw.
Lii day maas, ñun dañ koy branché rek mu tàkk. Sa dex moo am moo yor bu baax.
Andi ma xool. Xoolal taal kii bi, câble bi na baax.
Kaab baax na. Li ne bu nekkoon bu yàqu woon sa dex ko defaraat.
Wool ma sa dex. 77 369 04 45. Gaaw wax saabu xamaam bi ci kanam lay pare. Ñu ngi koy produire, saabu xamaam bi ci kanam lay pare. Non, porte man maa ko tëj nongo. Clim bi du sedd bu lii la ngeen
Daa bëgg a jàll moo tax.
Kii dafa bëgg 4 gammes bi 25 000, dafa validé ba pare. Nee na oto bi deux kii lay dem 2 heures.
Waaw, léegi indi defal ko nga jox ko benn cag-cag foofu, nga wol ma benn cag-cag mu yóbbu.
Xam nee na daf koy jël si.
Waaw naka xamaa ñii ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw defar xamaa ni.
Allo. Mi ngi koy indi léegi, yow na ñëw.
Waa Kib Maam Ndiaye Savon, namm naa leen, j'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Ci lu ngeen nekk yéen ñëpp a ngi ci jàmm, tubaarikàlla macha allah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci waa groupe bi. Ah fa kii kan la, Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp waa Kib Maam Ndiaye Savon, di leen wax namm naa leen, j'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Man bu dee man maa ngi jaay, bu dee man maa ngi jaay, maa ngi ci jàmm. 78 418 05 94, 77 369 04 45, ñu démarré. Nee naa la tubaarikàlla macha allah, réew mi ñuy toll jamono jii ñu toll, ku bëgg a xees da ngay woo gamme bi ma leen tegal nag, bu mu leen tiital pièces yi bu mu bari ba tiital leen. 10 000 francs, c'est 15 000 la. Da ngay am deux laits de corps, am tous les nongo nongo nongo. Te bu fekkee da ngeen may jox kii te ubbi leen porte bi rek ma muñ tàngaay bi. Ubbil porte bi mu sës parce que boo leen bindee moo tax. 77 369 04 45, 78 418 05 94, ngeen woote téléphone foo leen mënti nekk ci àddina ñu fekk leen fa livrer leen ko. Gamme yu 10 000, c'est disponible. Gamme bu 15 000, c'est disponible. Bi gamme bu 15 000 la, am na ku ko jël, dama koy defaral. Day am peeling, am savon, am deux laits de corps, am lèvre rose, am crème de visage. 78 418 05 94, 77 369. Waaye sama namm day jàpp seen namm dóor ko ba mu tëdd. Waaye à tout moment réew mi yëngu na. Ma ne ko waaye réew mi fii ñu toll nii, à tout moment réew mi yëngu na. Tubaarikàlla macha allah, ay wax amatul, bal du tàkk, fetal du jóg. Tubaarikàlla macha allah, nee naa leen fi réew mi toll nii ay wax amatu fi. Liggéey rek la, travail qui paye, qui n'est pas travail qui paye rien du tout. Oumy Khayri Babacar, mbokkum yaay sëñ Fallou, maa ngi lay nuyu. Oumy Babacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Tubaarikàlla macha allah, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ku ci nekk maa ngi lay fekk ba fi nga nekk, di la jàpp sa yow mii di bind fii. Qu'est-ce qui se passe? Kaay ma chérie, kaay. 77 369 04 45, 78 418 05 94.
Ngeen woote téléphone, tubaarikàlla macha Allah. Gamme bu 10 000 c'est disponible, gamme bu 40 000 c'est disponible, gamme bu 50 000 c'est disponible. Waaye rawatina gamme bii ma leen tegal. Waaye ma chérie, bu ngeen gisee saabu xamaam bi nee na may nii may wax ak yow, amuñu benn saabu xamaam, mais ñu ngi produire, ñu ngi produire saabu xamaam bi fee ci bureau ba. Ñu ñoom dañ koy sotti ñëw, man ma produire ko, dañuy sotti ñëw, man ma produire ko. Waaye nee naa la réew mi mi ngi yëngu à tout moment. Barki Nabil Moustapha, nee naa la lu yëngu lu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. Saabu xamaam yi, xam nga ñan ñoo ci dugg? Thé noir yi.
Moo tax mu jeex.
Moo tax mu jeex. Waaye thé noir yi, ma leen di wax naan leen bu leen daw, bu leen tiit, bu leen ragal. Nee naa leen saabu xamaam bi, bu ngeen ko sangoo te gisoo leen résultat, fekk leen ma ba fi ma toog rek, door ma mett. Li may def dama ko mën, chéri, li may def dama ko mën, te réew mi dina yëngu à tout moment. 77 369 04 45, 78 418 05 94. Ngeen woote téléphone, foo leen mënti nekk ci àddina, ñu fekk leen fa livré ko. Su ma neexee ma takk samay verre, dama changé marque verre. Oh my God, dama jekk nag, dama jongoma, dama jongoma, eh waay ndakate dama jongomo pare ay verre man la jar ah.
Bouclage longueur 12 am.
Bouclage longueur 12 déedéet. 77 369 04 45.
Am na ci benn.
Ba.
Bouclage.
Amul.
Am longueur amul amul.
78 418 05 94. Di leen wax nag, yéen ñi nga xam ne yéenay waajal gàmm gi, yéen ñi nga xam ne yéen a war a ñëw gàmm gi, ngeen waajal takku ba mel ni jànjaari Bosta Njaay. Xam nga lu ngeen di takkoo? Dàll greffage coupe carré longueur 10, 20 000 francs laa leen koy jaayee ci kii bi, ci gàmm gi. Ay carax, carax bu la gën a jekk, carax bu la gën a rafet, tubaarikàlla, ay wax dootul am. Nee naa la réew mi à tout moment nii ñu toogee, liggéey rek la ñu woote, liggéey la ñu woote, daan doole, tubaarikàlla macha Allah, ay wax amatul. Ma chérie, barki Seydina Muhammad, ku ma leer la ne léegi danga may indil ay wax, ma dégager la sama vie. Man sama vie bi léegi buntu laa ci def, dama koo tëj ba mu dëkk, ndax dëkk bi wóoratul. Dañuy ñëw fréquenté la, xam sa jikko, xam say wax, ba pare yóbbu say ay duulali la. Moo tax jamono ji ñu toll dama ne dégg ni soow mu ñu waya, kenn dootuma yóbbu. Xam nga dama daan nekk ci internet bi di justifié wu, lu ma nit def rek ma génn naan li ma def, ñëpp naan dafa sikk, dafa sikk. Waaye léegi ni ma toogee ci réew mi, neex na leen wala neexu leen? Patt ak organisé, patt laa toogee ci réew mi ak organisé ak personnalité, ne patt patt. Ana Fatou? Fatou, yow laa dénk gaam yi, yow laa dénk gaam yi, ngay jël gaam di ko defar fii. Boo xasatee ba xëy si kër ga, bu fa tegati sa tànk. Ñoom bàyyi daam bu ñu dee yónnee, nañ demal seen bopp. 78 418 05 94, 77 369 04 45. Réew mi daal di daanu ba mel ni 0,57. Tubaarikàlla macha Allah. Nee naa la gaam bi mën a tegal gaam bi, tubaarikàlla, xam nga ñaar lay jar, ma chérie? Woo woo woy, gaam bi 15 000 francs la. Ñu defal la lait de corps, defal la savon, defal la crème de visage, may la lèvre rose, may la peeling bu ndaw. Xanaa maa meilleur, tubaarikàlla macha Allah. Ngeen woote foo mën ci nekk ci àddina, ñu fekk la fa, livré la ko. Waaye réew mi neex na fi mu toll nii, réew maa ngi doog a neex. Ma ne ko réew maa ngi doog a neex. Waaye nag di ñaan fépp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, ndax nag jàmm yi lépp, fu jàmm amul rek jàmm du fa sax. Waaye tubaarikàlla, ñun ñii ñu toogee ci réew mi, jàmm rek lañ fi toogee. Ah, am naa ci sama benn xarit boo xam ni tubaarikàlla dafa accidenté, muy daam. Man démb laa ko yëg, démb laa ko yëg. Joxe naa sama participation parce que man yëguma ko woon. Man daam accident am yëguma ko woon. Démb laa dégg ni dafa accidenté. Ma jël li ma am as ñëw ma may ko, ndax jamono ji ñu toll mayeetuma dara, damay réserver li ma am. Bu fekkee nag ku may topp alal moo tax nga di ma topp, bu yoboo nga dégager ne le. Wax fa dëgg Yàlla, man mënuma comprendre nga ne dangaa bëgg nit ki ba pare bëgg mu fajal la sa soxla yëpp. Loolu mënul nekk. Man chaque jour dama leen koy wax, dama leen ne man dama am ndey, am baay, te dama judd ci famille boo xam ne fekk ma fa l'argent, mais dama fa fekk ngor. Yàlla dénk ma l'argent bi. Léegi nag ñëpp ma war leen a servi, mënu ma servi sama famille ba pare dem di servi waat ñeneen, mënul nekk. Matière ku may bàyyi moom, bu yeboo nga bàyyi ma ci loolu, bu yeboo nga bàyyi ma. L'essentiel daal nag, li ma war sama digganteeg sama doomu aadama, muy sama nit, dinaa ko def. Boo xewlee dinaa teew, loo am ma bokk ko ak yow. Bu dee musiba la, ma bokk ko yow. Bu dee jàmm la ak salaam, ma bokk ko ak yow. Mais tey laa am sama alal, tey nga may may par force, soo ma may par force ma bàyyi la, da nga ma noppal.
Barki Serigne Touba Mbacke, danga ma noppal. Man ku ma bàyyi jamono ji danga ma noppal, parce que dama busy, dama basal, dama baagal, dama busy jamono ji ñu toll. Ku ma bàyyi danga ma noppal, ndax man tubaarikàlla fi mu ne fi réew mi toll nii àndandootuma, wutatuma xarit, wutatuma àndandoo. Kenn ñenn rek ñoo ma ñor, muy kim waa Maam Ndiaye Savon bi. Bu weesoo kim waa Maam Ndiaye Savon, kenn ñoruma. Man kenn ñoruma ci sama àddina bii. Tubaarikàlla macha Allah. Sama xarit bi nag Fanta Mbuub, xam nga dëkk bi dafa naqaree wax. Attan ngaa wax si Fanta Mbuub, nit ñi gé attan ngaa ne aw ma xarit, nit ñi jël ko kolaat ko ne Maam Ndiaye dina am ko. Kooku sama xarit ak moom personnel la, moom xam na, man xam naa la ñu sekk, moom xam na, man xam naa. Mais jamono ji ñu toll tubaarikàlla, xale yi dañuy ñëw ñooxu la, bëggante ne la dañ laa bëgg, waaye duñ la bëgg, sa alal la ñuy bëgg. Boo leen dee may ba mayetoo leen, dañ lay bàyyi. Wax laay wax nag ci biir wax, xale yi jamono ji ñu toll, boo leen dee may ba mayetoo leen, dañ lay bàyyi. Kon donc intérêt moo nekk ci moo lal ànd bi. Balaa càg nag bu yeboo nga bàyyi leen. Te man ku ma bàyyi danga maa noppal. Ah, man ku ma bàyyi danga maa noppal, parce que xam nga lu tax? Yaa des 25 barigo ma jamb ko, yaa des saabu ma jamb, tout le monde te jamb. Ku ma bàyyi danga maa noppal. Man ubbil porte bi, ubbi leen porte bi ngeen bàyyi ko noonu.
Chambre 15.
Ku ma bàyyi danga maa noppal jamono ji, parce que dama busy boy, dama busy boy, dama busy, dama paagal, dama busy. Ay Maam Ndiaye Savon dama koo bëgg, daf maa war a jàppale. Ah, xanaa yow bëggoo woon Maam Ndiaye? Ay Maam Ndiaye dama koo bëgg, mais daf ma war a jàppale. Waaye Maam Ndiaye bu la jàppale, xanaa ay mbokk mën nañ koo dóor ba mu tëdd. Man maa am sama mbokk yëpp ay pauvre lañ, ah, amuñu lu ne gàññ. Man may liggéey di wut lu ma am, nga ne yow naa la jàppale.
Kenn ki jeex na, kenn ki dong laa jël.
Ba tax na ku la ne Maam Ndiaye, nga ne ko bu ma waxati ay wax, ah, crème de visage. Ku la ne Maam Ndiaye, nga ne ko bu ma waxati ay waxam, ma lu tax? Waaye soo nee soo waxee buñ la waxati samay wax, danga maa bàyyi benn.
Gambu 50 000.
Waaw, gambu 50 000.
Tegal ma jox ma ko 15. Naa am feeling.
Mu ne la gambu 50 000.
Waaw, mu ci laay bi. Yaa ngi xool fee. Waaw, xoolal dégg nga.
Ah, waaye dëkk bi moom wóorati na. Crème de visage bu mag bi anam?
Mu ngi fee wala ñëw fi du bi.
Waa, am na. Ah.
Piling bu mag.
Maamu.
Te ko mi ngi nii.
Gis nga.
Promo bi am na waa.
Baax na.
Ñu ngi live.
Ah.
10 000 la commencé, gambu 15 000.
77 369 04 47. Man de ñi ma bëgg te sincère mooy waa groupe famille Mame Ndiaye Savon, waa idole Mame Ndiaye Savon, ñoo ma bëgg. Parce que man kaay wax leen tey benn année ma wax leen ci benn.
Nee na bëggul piling.
Ma dindi ko piling bi.
Dindi piling bi, waaw.
Vaseline.
Gel de douche, gel de douche.
Waaw, indi benn gel de douche.
10 000. Mam
Waaw, mi ngi noonu, joxee ko foofu, jox ko xam.
Allo, waaw.
Andi ko gel de douche. Looy tax? Waaw, tas ko. Indi ko gel de douche mu nekk gambu 50 000. Yaa ngi dégg? Man waa kii Maam Ndiaye Savon ñoom laa gëm, dañoo bëgg Maam Ndiaye te sonaluñ Maam Ndiaye ci dara. Ndaxte donc ñoom dañ maa bëgg te Yàlla tax. Ñoom dañ maa bëgg te Yàlla tax. Mbaa xam ngeen ki Maam Ndiaye Savon, barke Seydina Mouhamed, amul ku ma ci ma sawoo dis ma soxlaa. Moo tax ma bu leen di wax en parenthèse ay ree damay jàpp, ndax nit musuma cee woo rek dis ma soxlaam ne ma Maam Ndiaye, ma ne ah, ñu ne ma yow laay topp, dama am problème, damaa bëgg lii wala lii, musul am. Kenn musuma cee topp, amul.
Laa la wax de, bii nii ma la woowee nii.
Loolu mooy bëgg nit ki, boo ko bëggee doo ko sonal. Nit ki boo ko bëggee doo ko sonal. Waaye yow dangaa bëgg nit ki ba pare ne naa la defaral lépp, waaye neex ngeen nag. Waaye nag tey ngeen maa bàyyi nag, dëgg ba tey ngeen maa bàyyi nag, gën leen maa bàyyi.
Gën leen maa bàyyi, ndax man mënuma comprendre nit ki da nga kaa bëgg ba pare ne ko dana satisfaire de tous les côtés. Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Xanaa yow bëggatoo intérêt nga ko toppee. Aha, man moom sama alal ku ma ciy mere da ngay gën a gaañ, ndax duma la may dërëm. Man sama alal ku ma ciy mere da ngay gën a gaañ, ndax man duma la may dërëm. Man sama alal, non, man sama alal ku ma ciy mere da ngay gën a gaañ. Moo tax ñoom rek laay topp. Am na benn xale bu jigéen bu ma dugal sama TikTok bii, ndaxate ki Maam Ndiaye Savon la bokk, mu ñëw taxaw.